Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur Diassigui TV, comme ça sunu mbégte ak kontaan la ñuy ànd ak yéen ci seen ëttu xibaar. Comme nuñ koy dooree bés bu ne, dañuy waxtaanee ci li nga xamante ne moo jëm ci mbirum wérgu yaram. Li ponk bu njëkk bi nag mooy li nga xamante ne moo di mbas mi nga xamante ne dafa law àdduna wërngal képp, di coronavirus. Tey jii nag, sur 1040 tests yi nga xamante ne jot nañ ko réaliser, 82 tests nag ñoo ci ñëwaat positif. Waaye li ñu ci gën a nemmeeku mooy 65 cas de contact suivi ak 4 cas importés yi nga xamante ne maanaam dañoo jógee fële ca bitim réew ñëw fii ci Sénégal, fële ca aéroport bu Blaise Diagne. 13 cas communautaire nag nemmeeku nañ ko ci ak 34 yi nga xamante ne jot nañoo mucc ci mbas mi. 21 cas grave tamit jot nañ ko enregistré ak tey jii ci bés bi deux nouveaux décès. Maanaam bu ñu xaymaa loolu yëpp, daanaka nag 86 décès le Sénégal amee bi mbas bi duggee fii ak léegi. Lu ñeewal coow ki nga xamante ne moo di Lamine Diack, ki di Matar Sylla nag fu mu toll nii daanaka daf koy appuyer, ndax moom ci boppam mu ngi naan ki nga xamante ne moo di Lamine Diack victime la ci li nga xamante ne moom lañ koy tuumal. Moom nag mu ngi artu ñi nga xamante ne ñoo di Sénégal, ndax moom ci boppam muy naan Lamine Diack am na yu baax yoo xamante ne def na ko fii ci réewu Sénégal, ba tax na nag waruñu koo ŋàng benn yoon ci li nga xamante ne ci moom lañ koy toppee. Ndax tamit bu ñu fàtte ne que nit, même bu fekkee ne am na loo xamante ne def nga ko ci loo xamante ne jaaduwul nag, bu ñu fàtte li nga xamante ne tamit jot nga ko réaliser ci askanu Sénégal. Ba tax na moom ci boppam mu ngi rafetlu moom tamit ba tey jii nii di ñaax ñi nga xamante ne ñoo di askanu Sénégal ngir ñu bootu ci ginnaaw ki nga xamante ne moo di Lamine Diack, ngir jàppale ko ci combat bi nga xamante ne moom lañ koy toppee, mu bañ cee wéet benn yoon. Kii nga xamante ne moo di Yérim Seck ak liñ ko doon toppee ci li nga xamante ne moo di fausse information ak diffamation yi nga xamante ne da ko tegoon ci ñi nga xamante ne ñoo di ay gendarmerie nationale, moom na fu mu toll nii nag daanaka dañ ko convoqué waat fi nga xamante ne moo di brigade de recherche, ndax liñ koy tuumaal bi pa nag wute nag li nga xamante ne moom lañ ko doon toppee, ndax moom ci boppam ñoo ngi koy jiiñ li nga xamante ne moo di avortement. Loolu nag moo di ab yàq biir. Moom nag daanaka mbir mi du moom kese, ndax am na yeneen ñetti nit yi nga xamante ne tamit yoon teg na leen loxo. Li ci gën a fës nag mooy ki nga xamante ne moo di infirmier bi ak xale bu ndaw bi nga xamante ne moom tamit mineur la ak benn xaritam bu jigéen. Dañuy waxtaanee ci mbirum tàggat yaram. Tàggat yaram nag tey li ñu gën a ñor mooy mbirum football. Ki ñuy gën a waxtaanee nag mooy attaquant sénégalais bi nga xamante ne moo di Sadio Mané. Moom nag daanaka dañ ko defaloon benn offre boo xamante ne dafa tolloon ci 9 weer, waaye nag daanaka moom ba tey jii nii tontoogul ci li nga xamante ne moo di proposition boobu ñu defaloon ko. Ba tax ne ki nga xamante ne moo di directeur Paris Saint-Germain, moom nag weetu ci benn yoon, ndax moom ci boppam da ko bëgg a jëlaat fi nga xamante ne moo di ci club am. Waaye nag bu ñu fàttalikoo tuuti, ki nga xamante ne moo di Zinedine Zidane tamit moo bëggoon a recruter ki nga xamante ne moo di Sadio Mané fële ca Real Madrid. Ba tax ne nag xëccoo bi nag mu ngi mel ni tulleeg màlle, ndax fu mu toll nii ki nga xamante ne moo di Sadio Mané moom dong la ñuy xaar moom tamit mu wax ci li nga xamante ne moo di proposition yooyu ñu koy proposé, moom lan la ci xalaat. Ñi nga xamante ne ñoo di suñu naataango de Sun, ñoom fu mu toll nii nag ñu ngi xam ne ni ki nga xamante ne moo di Sadio Mané moom nag daanaka buñ ko bëggee jënd rek, daanaka koppar bi nga xamante ne moom la ñu estimé que ne moom lañ ko mën a jëndee mu ngi toll ci 108 milliards de francs CFA. Yéen suñu mbokku téléspectateurs yi, fii la ñuy ndax képpe ak yéen suñu ëttu xibaar, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci même chaîne ak ci même heure. Laata loolu mën ngeen woy di xibaaru ci seen site bi nga xamante ne dina affiché wu foofu ci seen bas de l'écran. Laata loolu tamit maa ngi leen di ñaanal, di ko sàkku ci yéen tamit ñu yendu jàmm.